EDK ak Kpay, Jolof Chicken, boisson bu neex bi di Mandamori ak AEMA ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li émission nandite yi.
Yow lu ne dugg nga ci.
Yow mosoo dem kermesse?
Ah non, mais ça seetaani kermesse.
Man bi may ñëw fekk naa kermesse xewi, ñun fuural moo xewoon.
Fuural.
Fuural, waaw.
Ah, fuural la xew.
Fuural.
Ataaya la ñuy fuural wala café?
Ak waaw, fuural ak yooyu rek.
Ak lan?
Daa da ngay ñaan Da ngay ñaan ñi maye ko DJ bi.
Day ñaan morceau, dëgg la. Waaw.
Danaan morceau bi Maodo ko ñaan.
De fu ma ko ñaanee.
Di ko may Nicolas waaye nga may ko ñu koy may ñëpp.
Man kay ñaanu ma ko.
Nee na ñaanu ko.
Ñaanu ma ko de. Waaw, bu ko may kenn. Waaw, man ñaanu ma ko.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Aywa, mu ngoog, jërëjëfati Beydi Vidéo bu bees, 98.5, le choix de la différence, la première radio d'information du Sénégal. Bien bonjour chez vous et bienvenue chez nous. Chez nous, c'est Sud FM et Ndekki li, la première émission de Sud, 11h11 minutes. Saa su waxtu wi jotee, xam ngeen na muy demee saa su ne, ndax na mu demee tax mu demee na mu demee. Bu demeewul woon ni mu demee, du demee ni mu demee. Noonu laa ko introduire tey. Oustaz, yaa ngi gis fu may fël nag temps yi nag. Oustaz nag, maa ngi teg yu grave ah.
Ah bon?
Ah oui, ah xoolal ni mu ko introduire: na mu demee tax mu demee na mu demee.
Waaw.
Bu demeewul woon ni mu demee, du demee ni mu demee.
Waaw, bu demee Waaw, léegi bu demee na mu demee di dem di demee demee di dem rek.
Loolu kii la.
Ah déet.
Oustaz, bul yàq sama kii.
Ah déet, da nga ne bu demee ni mu demee bu demee.
Non Oustaz, fi ma fël dafa neex.
Waaw, li muy wax sax kii na, mais dugalu ko ci rythme bi.
Kan ci kan moo ko dugalul ci?
Déet, dugal ma.
Moom li nga rythme.
Waaw.
Rythme.
Loolu laay wax.
Rythme ko mu dégg.
Dama ko teg Oustaz Mbacke xam ne dama ko teg ci temps.
dina ñëw. Waaw.
Ah.
Ak heure ak code. Oustaz, yow tamit bul yàq sama temps.
Non, c'est que xam nga nag, maa ngi yow dañoo bokkul temps. Xam loolu mooy problème bi fii ne ça sera très difficile parce que
Oustaz nag, yaa ngi wax lu dëggu nag.
Oui, bokkuñu temps.
Bokkuñu temps.
Waaw, fi nga ne man néew ma fa.
Wallaahi.
Dëgg la.
Yow yaa ngi feneen, man maa ngi Waaw.
Dama def fii ba ngeen ne fële. Wallaahi, dëgg la de.
Addinaa ngoog.
Dama laa sonal rek, waaye xam naa ne bokkuñu temps.
Kon temps yi du benn.
Waaw.
Non, temps yi du benn. Fi ñu toll nii, fi ñu toog nii di wax nii, am na koo xam ne kii moom ma nga ci leneen.
Wallaay.
Addinaa ngoog.
Dëgg la.
Maanaam luy yëngal nit lu ne, am na koo xam ne kii faale wu ko.
Dëgg la, ku nekk ak li lay yëngal.
Ah képp.
Eh, dégg loolu nga ne ko ku nekk ak la lay yëngal. Xam nga man boo waxee ku nekk ak la lay yëngal nii nii dem nii, xam nga man day kii, mais sama temps man.
Waaw.
Dama ko naan ku nekk ak li lay yëngal.
Waaw. Boo koy wax da ngay yëngatu.
Ku nekk ak li lay yëngal.
Ah bon?
Maodo du xam temps boobu.
Waaw.
De doo temps boobu
Mais Nicolas nag, yow boo nekkoon woykat, problème mu daaneel nga yor.
Day mbëkk rek.
Waaw, problème mu daaneel daal, parce que bi nga nee li lay yëngal aw woy day daanu, mais yëkkati aj ko fa rek bàyyi sa woykat yi lu ñuy wax boo waxee loolu.
Waaw tamit.
Xanaa yëngal bu ko defee sax xaw a ci yëngal gi sax, ku nekk lu lay yëngal, ñu xam ne kii day woy bopp ay ku nekk lu lay yëngal, ma ne kii rappeur la.
Est-ce que dinaa am, waaw, c'est ça. Parce que est-ce que dinaa am awkat?
Loolu Waaw, loolu mooy problème.
Xam nga man slameur la en fait.
Ah d'accord.
Waaw, tu vois, je suis dans le mouvement hip hop, mais de façon décalée, slameur la.
Slameur.
Te slam bi may def d'habitude du am ay awkat ak yooyu noonu, ay yëkkati ak daaneel yooyu.
D'accord. Ah, ci biir rap daa am Ci biir rap daa am ay islam ak yëpp.
Slam bi amul ci loolu. Waaw, slam xam nga Culture urbaine.
Ah d'accord. Ah, slameur.
Slam, c'est un peu li ñuy tuddee poésie urbaine. Voilà, bokk ci culture urbaine.
Ah d'accord.
Mais slam amul yéegal ak yi daaneel, ay awul ay kii ne.
Moom rëpp.
Yow récitel rek yow.
Réciter rek.
Waaw.
Teel a ñaata fan?
Ci lan?
Weer wi.
Lii mooy wane bokkoo ak ñun temps.
Bokkul ñu temps. Yow gisoo ne oustaz mu ngi ci kóol bi boobu ak léegi.
Wallaay bokk lay yàlla xam.
Di lijjanti beneen temps.
Ma la ko wax.
Tey la 25, waaw kay.
Kañ bàyyi.
Ci weeru tubaab.
25. Waaw.
D'accord.
Waaw, ah, weer wolof daa am.
Xanaa weneen weer wi kay rek, weneen weer wi olof yi récupéré kay la moo tax may wax.
Waaw, wax dëgg yàlla moomuñu ko de.
Waaw, yow kay xam maa ngi door a xam sax ndax weer wi nga xam ne fanam wi daa gudd ngay laaj.
Waaw, sulet bi laa doon laaj.
Gis nga, pour wane ne maak oustaz bokkuñu temps. Ah, Kumba Gawlo génnee na sant rek, ah, clip bu bees.
Sant.
Kumba ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Sant rek la def neenu nee na sànq damaa teg kii wam wóyam boobu parce que nee naa Kumba Gawlo tamit def na fi lu ne. Jommal nañu bu baax, watu na fi, génne nañu ay fi sëli salee sànq ma jam xoolal ma yër li nga yor, yooyu yëpp Kumba Gawlo jaar na fi.
Waaw, moom lu mu yër
Ah ah, bon ma jaaxal Kumba Gawlo tamit jommal nañu fi. Ah, léegi mu ngi sant rek nee na.
wala daa jàkkaarloog ni di ko wax loolu bu fel.
Bàyyi bàyyi rek.
Ah, ma bàyyi noonu.
Kumba yow itam ñun Kumba fii loolu yëpp jaar na fi. Sànq nag dem naa ko di nettali histoire Kumba Gawlo, suma papa El Hadj Tandia Diouf yónnee ma message ne ma yër li nga yor boobu. Effectivement Kumba defoon na ko première version à l'époque dans les années 90, tout dippee ko dépense. Dépense bu doy jëkkër ju la yor.
Waaw, loolu xewoon na.
Waaw, loolu xewoon na fi. Tonton El Hadj nee ma nag
Waaw, wax na dëgg, wax na dëgg.
dépense boobu reprise la bu feu Pape Mboup. Mu ngi ko woyoon ca Gorom bu Thiès. Ah, boobee jamono xam nga lu ne xew na fi.
Cay waajale dëgg la.
Man nag maa ngi ci temps bii nag oustaz. Mais temps bii comprendre nga ko, ay feu Pape Mboup, affaire yooyu noonu. Yaa ngi koy comprendre quand même,
Waaw, yooyu xam naa, waaw, yooyu xam naa leen.
Ah déet, booba fekk gun mu bàyyi.
voilà.
Ah de.
Booba Maodo daan na dem kermesse. Kermesse yi Louga yooyu daan na ca dem.
Barke Rasulaay, tey na ngay def ma tontu la.
Déet, alaaji waxal, daa dem kermesse.
Waaye man naa laa tontu sax de, waaye day damaa xam li ngay wax moom. Waaye yow nga xam yow lu ne dugg nga ci.
Yow mosoo dem kermesse?
Ah non, man sax seetaani kerem.
Man bi may ñëw fekk naa kermesse xewi, ñun fuural moo xewoon.
Fuural.
Fuural, waaw.
Ah, fuural la xaw.
Fuural. Ah, ak waaw, fuural ak yooyu rek.
Ataaya la ñuy fuural wala café?
Ak lan?
Daa da ngay ñaan morso, da ngay ñaan ñi maye ko DJ bi danaan morso bi Maodo ko ñaan.
Day ñaan morceau, dëgg la. Waaw.
De fu ma ko ñaanee man kay.
Di ko may Nicolas, waaye nga may ko ñi koy may ñëpp.
Man kay ñaanuma ko.
Nee na ñaanu ko.
Ñaanuma ko de. Waaw, bu ko may kenn. Waaw, man ñaanuma ko.
Ah, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Li mooy ndekki li émission naa di tey.
Ñaanuma ko de. Waaw.
Oustaz Maodo Faye ak Serigne Mbacké Sylla SMS seeni soppe.
Aca boog ñu dem, waaw.
Jaajëf.
Waaw, kii gars yi ñu ngi en direct ci YouTube bi.
Waaw,
Ah bon.
Am na ñu may yónnee message nee ma ma invité leen Ousmane Sonko gannaaw li xew xew na.
dëgg la.
Ñu bëri ñu ngi yónnee message invité nu Ousmane Sonko. Ah, man de gannaaw Macky Sall aussi invité nañ ko te war naa ñëw ci émission bi.
Gannaaw mën naa génn. Waaw, waaw,
Macky bu ñëwee ci émission bi, xanaa Sonko dana ñëw ci émission bi, n'est-ce pas Oustaz Maodo Faye?
dëgg la de.
Ah, Macky ji de moom mu wóorul moom. Xam Sonko sax de mën naa am moom mu ne, waaye
Ah
Ah di
Macky Sall.
ah,
Ah,
Oustaz, kon yow wóolu woo sama Macky Sall dina ñëw ci ndekki li nii?
non, Macky moom, Macky confirmé na.
bari ngay pexe lool de, waaye boobu de boo ko réussir.
Ah Oustaz, ñaata yoon laa la jombal fii nga ne ah ku foo jëlee kii? Ah ah Oustaz, dama am sumay pexe de.
Ah waaw, mën naa ne de, waaye yow de, ah man de, ah.
Bilaay walaay, moytul danaa la kii.
Macky Sall nag te mu ñëw fi naan waaye waxoon naa leen ne leen du ngeen da ngeen waroon a toog ba ci kanam, xam nga yéen yow booy bi xam naa sa papa quoi, xam nga yow. Ay sama Macky jàppee fu ma jëm.
En tout cas ah waaw.
Kan yow bu la jàppee gisoo ni ma ci génne man.
Waaw.
Yii affaire yooyu kay, affaire yooyu day def effet.
Mais day def nga ne affaire yi day def effet.
Affaire yi bi.
Non, damaa xam ne que su ne waaye sëñ Maodo.
Mais président nag dafa bëgg temps yi, et puis temps yi dafa gën a relax. Gis nga ko ak Xaarim Samb keroog mu koy taquiner.
Oui, non, c'est que xam nga gars yi lu ñu xamul ci président.
Temps yi dafa gën a fën ah Macky.
Waaw.
Non, mais xam nga Macky Sall, président Macky Sall, nit ñi lu ñu xamul ci moom, Macky Sall ko relax la.
Oui, bëgg ay kaf, oui,
Macky Sall bu nga toogee ay farcé wax gars yi ree noonu, moom yooyu da ci ay.
Déet, amoon
si dafa bëgg ay kaf.
Mais nag
na temps daa caractère de.
Waaw.
non, c'est que gars yi koy tooñ noonu naan ay naan ñàngal ak yooyu rek.
Non, waaw, mais
Mais moom naturellement noonu la mel, man nag kaf nii ree kii, mais nag parfois aussi bon.
waaw, moom kay vraiment
Mais avec l'expérience aussi ah.
ñi ko xam ak ñi dem ci moom ñëpp
Ouais.
Léegi waaw.
dañuy wax ne daa mën a tooñ, mën a kaf, mën a nangam.
Non, Macky da lay tooñ, déconné fii kaf
Waaw.
Waaw.
noonu ree, parce que noonu la mel.
Ouais.
Mais nag parfois bon, quand il y a des responsabilités étatiques, parfois il faut nga xaw a bon, pas ñàngal, mais il
Mais am na comme je dis, président Macky am na léegi expérience
faut que dégager une.
Oui.
état.
Bien sûr.
Ah, yàgg na ci.
Non, ba mu ko amee yàgg na.
Waaw, mais je veux dire en tant que chef d'état, d'autant plus que léegi dañ ko gën a jox cër ci àdduna bi.
Ah, absolument, bien sûr.
Ah, gën koo jëmmal, loolu ñu bëgg ñu bañ noonu la fa demee. Voilà donc forcément day gën a day jouer aussi ci tempérament.
Non, président Macky Sall. Non, xam nga président Macky Sall lu ko yàlla defal loolu, il faut ñu nangul ko diplomatie maanaam yeneen réew Afrique yeeg yu demee noonu, moom jëmmam ci boppam dañ ko cee respecté.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ñu bari nag, président yu baree bari nag, loolu yàlla defal na ko Macky Sall, mais kii wuñu ko moom ay CEDEAO yi nga kii nii.
Mhm.
Toujours am ci loo xam ne dañ ko koy xaw a jagleel daal, maanaam dañ ko bàyyi xel ba mu ëpp.
Mhm.
Moo tax gis nga ci ayam lu mu gàtt gàtt Fi UA, Union africaine. Et def na ko fi un an, te moment yi ñuy jox i président Macky Sall UA boobu calendrier mu jafe woon na lool. Mais da ko avec ses pairs là mu jéngu ko def ko. Bon, voilà quoi. De toutes les façons daal nit la koo xam ne kii ku xam état la, comme li nga ko waxee léegi.
Macha Ouais.
Am na expérience bi te nekkul président de la république tamit. Loolu tam il faut ñu nangul ko jëmm ji quoi.
N'est-ce pas? N'est-ce pas?
Ah oui,
Léegi bés.
Mais nag parfois mu ne waaw yow xam nga Nicolas gis nga man
Si non,
dëgg la.
man lii waaw.
déggoo ma ne bàyyi ba bés mu ñëwee ci ndekki li dinañ xam ne lépp dëgg la waaye léegi waaw ah.
Léeg-léeg sax, léeg-léeg ma ne ko léeg-léeg sax mën naa am ñàngalut, mais daa ñàng. Xam nga daa am kanam yoo xam ne buñ noppee rek.
Non, Macky ñàngul dafa.
Non, ah waaw, xam nga nit ñi dañ ñaan ñàngal léeg-léeg sax ñu koy wooyee noonu tur woowu.
Président
Man nag damay tooñ donc président, benn article ak benn loi juru ko.
ah na
Man daanaka gone guy kaf laa rek pour mu leer daal. Léeg-léeg ñu
Non.
pour muy clair.
naan ko ñàngal sàll ak yooyu. Voilà, pour mu clair rek, maa ngi la koy ñaan ci njekk, ci njekk nga xam ne dañuy béggee rek affaire yi kat wóoratut.
Ah oui.
Ah, wóoratut.
Ah bon.
Ay, nañ ñaanante ci njekk rek, maa ngi la koy ñaan ci njekk ñu kaf ak yow.
Bàyyil ñuy ñaanante ci njëkk rek. Oustaz, voilà.
Ah
Waaw, ñàngoo xaw ma ñàngaloo, da ngaa ñàng rek.
Ci njëkk rek nag.
Ci njekk rek, ci njekk ñu ngi la koy ñaan ci njekk.
Voilà. Voilà. Kon affaire à suivre. Gannaaw gars yi ñu ngi may laaj ne gannaaw Macky Sall ngi waaj a ñëw ndekki li, léegi nag Sonko ñëw ndekki li, gannaaw libéré nañ lépp daal.
Waaw,
Et puis Sonko comme fii rek la dëkk moom.
Voilà, il est à deux pas.
Waaw.
Voilà, moom itam am na ay feemu kii yam ah fën ah Ousmane Sonko.
moom kay bu génnee sax daa war a
Il a des feem de fun et de relax.
Non, waaye xam nga oui.
Parce que aussi Ousmane Sonko ñu bëri tamit dañ koy kii ci njàngal boobu noonu ak va-t-en-guerre de.
ah aha.
Mais nag te moom tamit ku mën kaf la.
Non, Sonko c'est quelqu'un de très libéral hein. Il a ce qu'on appelle en français le commerce facile quoi. Moom il est abordable en tout cas, te moom gis nga même bu nekkee ci mbooloo xale yi buñ ko wëree nii loo tuuti tuuti day taxaw ak yow. Gis nga yenn saa yi nga ko yor ay bal di jongler di kii, bon voilà quoi. Man de gisuma ci moom.
De président yi dañ koy jox ay gone buy campagne muy kaf ak ñoom di.
Waaw, non, man je compare pas. Dama wax ca kee ba pare di waxaat ci kii.
Non.
Man mais man nag c'est en train de rouber, c'est en
Mais gam-gam léegi laa defagul.
Déet, oustaz, waaw, yow ci ruube nga nekk.
train de rouber. Waaw, c'est si en train de rouber.
Oustaz wax na ci président Macky Sall ba pare, léegi ci président Ousmane Sonko la nekk.
Waaw.
Nga ne Sonko moom dina kaf, dina ree moom itam.
Oui, et puis il est libéral quoi, je veux dire.
Ndaxte moom itam dañ koy jiiñ ne ko va-t-en-guerre la, chaque fois muy wax ay waxu tàngal kii kërëb kërëb, ndaxte moom tamit il a ses côtés fun et relax hein aussi.
Oui, naturellement, parce que xam nga tamit kenn ku ne.
Parce que loolu aussi mooy Sénégal ah oustaz.
Waaw, moom day
Et puis kenn ku ne li nga am nga yóbbu marché ah. C'est de bonne guerre parfois.
Ah ben oui, ah ben oui.
Xanaa xamoon ne nit dana wax loo xam ne daanaka ci politique sax du jikkoom. Mais situation ba muy toll la koy waxee. Mais en réalité bu ca génnee, bon, mi ngi ci yeneen waaye fa.
Tout à fait, c'est important.
Waaw, xam nga fi mu ne ñi ñuy wax noonu ñëpp mooy Sénégal rek. Sénégal moom fi mu ne dañoo tudd ay gaynde, waaye ñun duñ ay gaynde ci jikko, ci gaynde ci metteeg tàng ak ñàng.
C'est ça.
Ah oui, naturellement.
Maanaam kenn ku ne léeg-léeg àdduna moom noonu la, day am fu di soxlaa mu tàng jër ak foo xam ne da nga fay soxla kaf nag.
Voilà.
C'est ça.
Bu ko defee bégee woy nekk à l'aise.
Mais oui, ci la bokk, ci life bi la bokk ah.
Waaye nag mais nag Nicolas, am na ñoo xam ne ci mer la ñuy fanaan, ci la ñuy yendu.
Waaw.
Waaw,
Man nag ñooñu yërëm naa leen.
Waaw, ñooñu nag ñoo jaral yërëm.
waxoon nga ne ñooñu dañoo kontaanu ci seen bopp.
Waay.
Waaw, parce que ñoom du voilà la
Waaw, ci seen bopp la, seen bopp lañ jubóolut.
Dëgg la.
wax dëgg yàlla.
Waaw,
Waaw, boo dëngoog sa bopp doo mën a dëkk ak kenn.
déedéet.
Waaw, même na ñoo xam ñoom
Mënoo dëkk ci mer tamit quand même.
Am na koo xam ne bu la déggoon ngay ree, am na koo xam ne bu la
Comme mënoo dëkk ci kontaan.
wax dëgg yàlla.
déggoon ngay ree ci rajo bi rek moom day mer.
Day mer waaw.
Maanaam moom day mel ne reeja far mer, mer la cay jële moom mer.
Si. Dëgg la, am na ñoo xam ne ku kontaan ñu mer.
Laa ilaaha. Waaw.
Ah.
Ah, ku mer ñu kontaan. Loolu itam des sens contraires comme ça en fait.
Mais nag loolu safara wu lay lakkale ci sa biir xol ak a metti yi aw xal la.
Ah di i
La ñu baree ngi dee te leen rey fekk xanaa mun am na kuy dund fekk dee na bu yàgg.
dégg loolu.
Parce que Rasulullah am na ko wax fekk dee na bu yàgg, jëmm ji rek a fi nekk.
Am na kuy dund fekk dee na bu yàgg.
Parce que la tax dund di dund nekkatu ca. Mais jëmm jaa ngi fi nii, mais daanaka moom léegi fi mu toll nii dara ñoratu ko ci xol baa ngay tàng, ma ngay bañ Mbàkke si la bëggul Nicolas dégg baatam ci kaddu gi nangam ak nangam, mi ngi lekk ka naan mais dee na.
Waaw. Waaw. Déedéet. Waaw.
Wallaay
Est-ce que
Kooku dafa am une maladie incurable boo xam ne kenn mënu ko faj.
day toog di màttu rek.
ah maladie boobu kenn mën koo faj?
Ku koy faj? Xanaa ba bàmmeel rek ko mën a faj. Parce que waaw, góomu xol, te xam nga góomu xol du dal kenn, nit a koy yóbbu boppam.
Ah, mooy góomu xol.
Maanaam góom bi du la fekk si, mais yaay créer góom bi ci sa xol. Parce que ni nga koy créer mooy lu yàlla namm nga ne du fi amee. Ak a metti.
Est-ce que
Wala réalité lu mu créer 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 tey Mbàkke si la foofu ne woon ma nga woon Jurbel.
Njaareem yor mbaamam.
Waaw, Njaaréem. Mbàkke waaw yor am mbaam nangam. Mbàkke da léegi gis naa ko muy def ay analyse nangam ak nangam, moo day dara.
Dëgg la de.
Yow góom boobu ngay jox sa bopp naan Mbàkke du dara te nga ko fax te waaye yow sëñ bi loolu te nga ko bañ mu dugg sa gémmiñ gi.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Wala léegi foo boo fekkee ñuy wax ci Nicolas lu baax nga ne mais nag ah waa ji nangam de ah.
Toujours bëgg a wane ne fa ngeen ko teg nekku fa. Xam nga am na ñoo
Waaw.
wax nga dëgg, waaw.
xam ne seen politique àdduna yëpp loolu la. Maanaam ñoom bu doon ci Facebook la nit ñi dugal photo Nicolas wala émission Nicolas wala nangam.
Dëgg la de Mbàkke.
Am na koo xam ne Yitteem moom mooy Nicolas mi kat ni ngeen ko jàppee melut noonu.
Waaw, wala du dara.
Moom li mu bëgg a wane rek mooy wane beneen image. Xam kooku nag am na problème nag.
Waaw, léegi waaw, mais kooku mooy, xam nga loolu mooy lan ci wolof?
C'est ça.
Mooy xeex ci làmb jun la boolewul wala bëre buñ la boolewul.
Cooki ci làmb buñ la boolewul.
Cooki.
Waaw, mooy yow mooy li yàlla nar ci diw.
C'est cool.
Kenn boolewula ci. Waaw, mais yow yaa ñëw bokk ci pour yàqal nit ki. Yow léegi yaa, c'est-à-dire que yow tu te crées même toi même des problèmes. Te man damay añ suur lay mën laan sama ataaya tëdd nelaw.
Dëgg la.
Oustaz, nga ne da ngay créer sa bopp ay problème.
Waaw, xanaa xamuloo ne booy xalaat naan nit ki nangam ak nangam, yow ci sa bopp yow yaay constituer problème pour xalaat loolu.
Ah.
Est-ce que.
Parce que soo nekkuloon problématique, loolu du am.
Dëgg la.
Mais bu fekkoon da nga nekk un libéral comme Nicolas, nga xam ne kaan day mbëkk di dem rek di bàyyi.
Ouais.
Kooku moom toppatoowul ba xam sa ataaya jooy naa nag yoom nekkul
Te li
Non, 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 non,
sa café.
ci gën a metti nag mooy iñaane ku la yëgut.
non. Waaw.
Koo xam ne moom yëgu la, yëgut ne yow nekk nga ak la nga yëg,
Ouais. Dëgg la de.
Waaw, wala voilà, waaw.
moom ma ngi ca boppam. Waaw.
Léegi nag feebar boobu nag laa ne médecins yi mënaguñ koo trouver. Parce que kenn du ko wàll kenn, nit ko koy créer boppam. Xam nga médecin bi
War na noo def ay recherche nag ci boobu maladie.
kooku kenn du ko man.
Ah di.
Kooku booy def recherche, xam nga koy njëkk a interpellé? Seytaane. Waaw, kooku foofu seytaane.
Seytaane nga interprété, seytaane nuñ koy interprété?
Waaw waaw, non, xam nga boo déggee loolu waxin la, damaa bëgg wax ne nit ki ñaare.
Del wax lu leer waaye ah.
Waaye yow mi yow da ngaa lëndëm, xam nga yow da ngaa mës a lëndëm sax faf boole ci.
Del wax, dañuy wax waxi nit ba mu yàgg nga naan ay interpellé seytaane.
Non, xam nga yow sa problème mooy da nga dul déglu. Xam nga yow Mbàkke loolu rek la yàq, da nga dul déglu wax ba day daaneel.
Problème, problème, problème yaa ngay door nag.
Non, ay problème kii seytaane nuñ koy interpellé?
Seen yow seytaane yàlla interpellé ko ci alxuraan, nga naan ma ah man mënu maa joxe exemple ci moom.
Yàlla nga wax, yàllaa ko interpellé de, mais ah kay, ah d'accord, da nga doon joxe exemple.
Ah waaw, loolu mooy interpellation bi. Waaw, da sa nopp yee neexut.
Kon wax ma damay joxe exemple rek. Man léegi damay yéex a comprendre, mais bëgg naa comprendre.
Yow mi léegi nga ñàkki nopp. Li mag ñi naan ñàkk diw ñàkk nay nopp. Non, parce que dañuy wax ci difficulté yi doomu aadama yi di bind ci dund ci wàllu soxarante.
Ouais. Tout à fait.
Am na koo xam ne kii coxar ga ko dal moom may saytaane loola la mu ko defee.
Dëgg la, dëgg la.
Dañ maa mas a nettali benn wax bu doy war ci Serigne Touba. Xam nga wax buñ la ko waxee, gis nga la waaji na woon wax moom bu rafetee kun la ko buñ ko jaglee kilifa neel moo ko wax.
Dëgg la, dëgg la.
Bu dee safaan neel waxu ko. Daa am ko mas a toog di wax naan auzu billahi mina sheytaani rajim. Léeg-léeg mu jékki-jékki yokk baat bi auzu billahi mina sheytaani rajim. Te xam nga loolu mooy yàlla na ma yàlla musal ci seytaane.
Waaw.
Sëñ waaw, sëñ Tuubaa woo ko ba mu ñëw, mu ne ko jëru ko, bàyyi lii fam rek mu bala.
Yaa di aaral. Jeex na.
Est-ce que
Waaw, waaw, bàyyi lii fam rek mu bala.
Baal yëfam.
Maanaam waaw, jëru ko.
jarul aaral beeg kii bi taawi beeg ñoddi bi.
Waaw, yow yaa ngi musul ci seytaane.
Waaw.
Yow fexeel ba fa seytaane ne bu fa ne rek jàmm na ñooy.
Cey sëñ. Waaw, cey sëñ Touba, xam nga loolu wax ju foor la.
Dëgg la. Waaw, bàyyil yëfam, dëgg la.
Waaw.
Mooy li muy wax nii, parce que feebar bi léeg-léeg nit a ngi koy mettitlu te moo ko teg boppam.
Waaw, bàyyi lii fam rek mu bala.
Am na loo xam ne ku ko bàyyi wér, am na loo xam ne ku ko bàyyi wér, nit a koy teg boppam rek.
Waaw, jeex na. Waaw waaw
Am na feebar yoo xam ne boo koy bàyyi di wér, yaa ko teg sa bopp.
Di wér parce que waaw, parce que bu dee da ngaa teg sa bët ci nit, bu dee da ngaa iñaane nit, xam na xanaa xamoo ne iñaan ak weddi yàlla la. Fi mu ne ki iñaan ni mu amee problème ak ki mu iñaane, noonu la yàlla amee ak moom problème, parce que yàlla da ko bëgg a wax ne ko da ngaa wax ne man damaa jeexal.
ah
Li yàlla defal Maodo, sëñ Maodo, bu ma ko naree iñaane naa ñaan yàlla mu defal ma ko.
Est-ce que
waaw, moo gën a yomb.
Waaye léegi bëgg mu ñàkk ko, te boo ko ñàkkee duñ ma ko jox. Xam nga tey kii liggéey ci barab nga bëgg mu jógee fa, bu doon bu fa jógee dañ lay embauché wala ñu jël salaire am bi jox la ko mu jar ko.
Waa quand même, waa quand même
Waaye même moom bu fa nekkatut salaire am bi kenn du la ko jox.
dara du soppeeku ci yow.
Dara du soppeeku ci yow. Ba pare nag nga siis ko, te moom bu fa jógee woon duñ la jox otoom bi, duñ la jox këram gi, duñ la jox salaire am bi.
Ñu ngi wax nga dëgg, wax nga dëgg,
Ñaanal yàlla mi ko jox mu jox la ko.
wallaay wax nga dëgg.
Quand même.
Tey da wax nga waxi nit.
Waaw na dëgg de. Ah, wax na lu gaaw et puis mu ngi wax ne voilà kii am na comme ni nga ko waxee, feebar yoo xam ne yaa koy teg sa bopp.
Tey wax waaw
Yaa ko ah ni da koy teg boppam.
Kenn tegul la ko ku dul sa bopp.
Laa ila xanaa xamul léeg-léeg ma wax ne nit dana dégg ñu koy jëw, moom daa war a sant yàlla bi mu déggee ñu koy jëw, ndax mën naa am lañ koy jëwee dëgg la ci moom. Ndax bu fekkente ne daa iñaana iñaana iñaan ba ngànk denc te mënu ko woon a xam. Xam nga ñun xarit yi léegi dootuñu wax nit ñi dëgg. Kii sa xarit du la wax si kii ne ci yow ñi ci ëpp, waaye sam noon nag mën na laa wax si kii ne ci yow ndax bëgg laa yàq.
Waaw.
Boo ko déggee laajaatal sa bopp li nga dégg, ndax yow dëgg la am déet. Diw nangam la mel, diw nangam la mel, moom mi koy wax moom li muy def lu baaxut la, waaye yow laajal sa bopp yow
Waaw.
nga corriger quoi.
ndax yow lim la tafal dëgg la wala déet.
Loolu nekk ci yow am déet, c'est vrai.
Waaw, bu dee dëgg la yow changé ko, yow moom wér nga, moom moo defee feebar ba.
Waaw. Dëgg la de li ngay wax ni ndax oustaz Maodo yàgg nga maa wax ne nit xam na boppam.
Waaw, dëgg la.
Ay laa ilaha illallah, loolu yàllaa ko njëkk a wax. Balil insaan ala nafsihi basir.
Basira.
Gis nga mën naa laa bañ a xam yow.
Non, yow nag doo nitu fii quoi.
Yow xam nga man yow.
Non, doo nitu fii, doo nitu fii, parce que ni nga ko waxee nii
Non, gis nga yow parce que Rasulullah
Bag
balil insaan ala nafsi,
xam nga waaye
oustaz, on ne répond point à la provocation.
man nag aaral googu nga ma war a jàng. Xoolal, buy wax français dafa am nu muy aarale, buy wax alxuraan mu am nu mu koy aarale.
Mbacke, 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 bàyyi ñu.
Doo nitu fii.
On ne répond pas à la provocation.
de du ma tontu.
Oustaz, allez-y.
Sa waay daa gëj fan, daa gëj a jël ay garabam quoi.
Ay balil insaan.
Ala nafsihi basir. Maanaam nit ki doom ji nga jur sax bay boo nga wàcc yàlla na yàlla rek ko xam.
Wallahi.
Nit ci boppam dafa nekk un élément complexe. L'élément le plus complexe sur terre, c'est l'homme.
Waaw.
Wallahi.
On ne peut pas le cerner de tous bords. Ki nga jur sax neel maay baayam rek, waaye xamoo ko. Ndax am na ci loo xam li mi ngi ci moom te waxu la ko. Waaw.
Dëgg la.
Ko wax koo gis ku ne muy dem, am na lu mu am na lu ne ci moom loo xam li waxu la ko.
Wallaay. Ah oui.
Bu dee sa doom, bu dee dafa mer wala mu soxla, sa baay mën na laa mere sax, wala ba safara sa doom mën naa mer, doom ji mën naa mere baayam te baayam du xam da ko mere, mais mu nëbb ko.
Dëgg la.
Mais nag loolu tamit njàmbaar la. Waaw, ndax mere gi ngay mere sa waajur, daal di defaat benn autocritique, daal ne non mais waa ji su ma ko attaqué itam jaru ko.
Effectivement.
Nga dem tëdd sa néeg, sa xol di bëgg a dee, nga téeg loolu. Kooku yàlla muyul njàmbaaru xol mënoo ko.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Est-ce que moo tax itam
Léegi nag yooyu nag moo bari ci société bi. Te yàlla subhanahu wa taala daf ñoo jàngal lu baree baree bari. Yàlla nee na am na kuy dox fekk daa gumba. Waaw. Yàlla nee na gis naa ku jàng ci ku ne ñàng ci kaw suuf, yore bët, yore ay nopp,
Ne xujj xujjaar.
Waaw.
yore bakkan, yore gémmiñ.
Ah.
Yàlla nee na gisul.
Est-ce que
Bët yi daal lëmbutu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne xol baa baaxut.
est-ce que
Ñu ne ko yàlla waxal, mu ne afalam yasiru fil ardi fa takunu lahum xulubun yanqiluuna biha aw azanun yasmauna biha fa innaha la taxmal absar walakin taxmal xulubu lati fi sudur.
Walakin taxmal xulub lati fi sudur. Wallaay. Taamal xulub fi sudur.
est-ce que
Waaw, yàlla neen da ngay ku mbàkk si la muy dox fekk bët yi dara gisatu ci.
Ki rasulullah.
déggal loolu.
Te pourtant mi ngi lay xool de. Ñu ne ko waa déet, kii ngi may xool de, kii gis na ma, mu ne déedéet, xol bi moo kastewu. Waaw, xol bi baaxul. Maladie bi ma doon wax, yàlla nag nee na feebar boobu comme donc yow boo dee dégg amatooy nopp.
Waaw, mooy feebar bi nga doon wax.
Waaw, bu dee bët gisatoo.
Donte nopp yaa ngi fi, bët yaa ngi fi, jëmm jaa ngi fi sax.
Waaw, mais nekkatul. Yàlla nee na yëpp bloqué wu na, parce que le moteur essentiel c'est le cœur. Yàlla nee na bloqué nga ko ndax coxar.
Est-ce que
Oui, oui.
Waaw, coxar googu nag la yàlla di wax naan ku ci ne yow c'est fini, xalwaa ngi lay lakk te yëgoo ko.
Dëgg la. Non, non.
Jërëjëfati Oustaz Maodo Faye, jërëjëfati Serigne Mbacké Sylla.
Non, non, vraiment, vraiment tu es bon.
Ah, woykat bi waxoon na lu am solo.
Waaw.
Woykat bi waxoon na lu am solo.
Woykat bi lu mu waxati ni ko.
Li ci fitna kenn tegu la ko ku dul sa bopp.
Waaw.
Waaye nag moom du daaneel comme li ko doon wax.
Waaw. Waaw. Mais nag mi ngi ci temps bi de. Fi nga daaneele fi la nekk, déggoo ko.
Waa Waa ayow
Ah, yaa ngi doon waaj kii.
Déggoo li muy wax nii, déggoo message bi.
Oustaz, déggoo li ma wax. Lii ci fitna kenn tegu la ko ku dul sa bopp.
Ah.
Waaw, mooy li ñu doon wax léegi rek.
Waaw, mooy li ñu wax léegi.
Waaw.
Wallaay, wallaay.
Li ci fitna kenn dala kaa teg ku dul sa bopp.
La waaje waxoon waaje mu dama laa mere, mu ne ko yéenneekul.
Yéen nekkul.
Waaw, li nga
Yàlla baax na,
Waaw, yëgul ne yenu nga.
yem daa diis.
yàlla baax na. Ñu ngi leen sant leen gërëm.
Wallaay, wallaay.
Boo defee li la war am li la war, boo deful li la war danga naan nuus ne yàcc ne yasar.
En tout cas, wallaay. Nuus ne yasar, ne yasar. Xewoon na fi.
Loolu Youssou Ndour a ko wax.
Xewoon na fi. Ne nuus ne yàcc ne yasar.
Axoon na fi. Jërëjëfati.
Am na solo, am na solo.
11h32 minutes, utile et agréable comme d'habitude.
Wallaay,
C'est l'émission la plus fun que vous avez choisie. Vous le savez, les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Kon jaa ngeen jëfati sénégalais yi baax te bëgg lu baax tey déglu lu baax. Suma baay Ismaïla Lo, suma papa ju baax ji, ñu ngi koy ziar ndax waxtu wi dafay toog moom njaboot gi di ñu déglu.
wallaay.
Yaay Fa Diallo ca Sacré-Cœur, Ismaïla Lo artiste bu mag bi, ñu ngi koy jaajëfal.
Damay seetaan benn film, baal ma, benn film burkinabé.
Waaw
Defe naa ci affaire kii la, kii pouvoir militaire la tudd.
waaw, ndeysaan, wallaay.
Waaye woyu Ismaïla Lo lañ ko accompagner. Muy woy bi Abdou Diouf demee, Ablaye Wade ñëw. Xam naa bu ma waxee woy da nga xam li nga wax, mu naan Abdou dem na, Abdoulaye ñëw na, démocratie xuma lan.
Tout à fait, wallaay wallaay.
Mais mu am solo lool, dafa mel ne moom nit la ku ràññeeku ci Afrique ci wàllu li muy def.
Ah oui oui,
Waaw, waaw.
Non, Ismaïla. Wuu, moom pa ci panafricaniste yi la bokk.
Ismaïla Lo très fii non
Waaw.
Ku yàlla.
Sénégal fii sax, Sénégal fii xamuñu ay Ismaïla Lo, Baba Maal yi ñu
Ah bon?
Woo ñooñu moom ñoo.
Man nag bi ma ko déggee dama ne nag man nag vraiment looyeen bu amee xalaat nii.
non. Boo demee ci yeneen réew yi lu nee na ko lu yéen
Looyeen bu amee xalaat nii man vraiment.
waaye Papa Ismaïla Lo, ah Mbacké Sylla ngi voilà la kii bi mu lancé noonu léegi bàyyi naa.
Waaw, kii lancé des xeer.
Waaw, Ismaïla Lo moom xam nga moom waaw mooy loolu.
Man naa fayu de.
Waaw, bu baax, maa ngi koy ziar, ñu koy nuyu bu baax toute la famille Lo.
Xam naa lool de. Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Voilà, nit yu baax yu am yu amee solo noonu, nekk sunu ay kilifa, nekk sunu ay papa, di ñu conseiller ak di ñu suivre saa su ne. Ñun du def lu dul di ñu yokk saa su ne. Ñu ngi leen di sant di leen ñaanal seen jàmm yàgg. Jaa ngeen jëfati. Noonu la sama xel di demee ci suma papa Kalidou Kassé, mu ngi lay ziar.
Waaw, ndeysaan, gëj naa koo gis.
Artiste peintre bu mag bile nga xam ne ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, moom itam mu ngi leen di ziar.
Waaw.
Papa Kalidou Kassé moom itam nii lay toogee waxtu bi di def ay peinture am ak ay création am, di déglu émission am bi nga xam ne moom la préféré. Ñu jóg ci di ko ci sant di ko ci gërëm. Suma papa, suma kilifa également, di docteur Massamba Gueye, dañu koy nuyu oustaz,
Waaw.
Ñu koy nuyu bu baax.
rawatina bi nga xamee ne docteur mu ngi waajal lu am solo ëllëg incha allah. Am na présentation bu nu war a def muy viatique pour se muscler la tête. Lii oustaz, par rapport ak li ñu doon waxtaanee dina am solo.
Waaw, ouais.
Livre bi Docteur Massamba Gueye mu ngi ko tuddee viatique pour se muscler la tête.
Waaw.
Déggal loolu.
Xam nga viatique mooy ab yóbbal.
Waaw.
Mooy signifier yóbbal.
Yóbbal.
Yóbbal bi ngay am ngir ma sa bopp bi nga ndax nga dëgër.
Waaw.
Nga ñor maanaam.
Waaw, nga muscler tête bi.
Waaw, nga ñor.
Comme ni nga defee ay muscle di
Waaw, nga xam ne yow tu es imperturbable.
Ouais, c'est clair. Loolu am na solo. Xam naa ñàkkul daan ci dellu si waat ëllëg mercredi 26 juillet 2023. Ci la ñoo def donc cérémonie bi, présentation ak dédicace du livre Viatique pour se muscler la tête de docteur Massamba Gueye, prévu au musée Ah oui.
C'est un très bon titre. Très bon titre.
Musée des civilisations noires la xew-xew bi di amee. Docteur professeur Massamba Gueye, ñu ngi koy ziar di ko béggee bu baax a baax a baax. Damay profité ci occasion bi également di nuyu ak di ziar Guy Marius Sagna, moo ko Fou Malade Malal Talla. Dañoo def également benn film plongé dans la dure réalité du monde carcéral. Rebeuss 11 lañ ko tuddee. Rebeuss chambre 11, Fou Malade.
Waaw, ñoom dañ faa jaar.
Waaw, boo tax ñu xam.
Waaw.
Ñii xam ñoo koy nettali. ci biir Voilà.
Waaw, loolu du xam ngañ ji. Du xam ngañ ji masa suub la.
Merci.
Waaw, voilà.
Du xam ngañ ji masa suub la.
Waaw, dañoo xam affaire yi quoi.
Keñ bàyyi.
Ab léebu wolof la loolu.
Waaw, ah, léebu wolof.
Waaw.
Maanaam wax ci loo xam.
Waaw, maanaam Lu gudd la sax, waaye waa ji daa seen ko ne ca tefes ki, maanaam ca ab déeg.
Am na solo.
Déeg mooy fi ndox mi taa bu tawee.
Waaw.
Di fóot nag kiyam tubayam ñu ndaw. Bu fóotee ci ndox mi ba mu kii mu xeeñtu la ca doon xeeñ des ca. Mu fetewaat waa ji ne ko hey, mu xool ko mu ne ko da nga ciy boolem ngeer. Waa ji roccim ngeer boole ko ci fete, affaire bi dañ mu xeeñtu ne ko lii moom du xam ngañ ji waaye masa suub la, mooy lii dalaa masa dal.
Walaay.
Waaye ñoom it li ñu def nii.
Ah, daf leen dal.
Waaw, lu ñu dund la moo tax.
Moo tax ñu xam ci dara. Rebeuss chambre 11, disponible chez Wido Orange actuellement. Fou Malade di ngeen ko ci gis, Guy Marius Sagna honorable député ak yeneen acteurs également, film documentaire bu am solo. Ñu ngi leen di jaajëfal ñooñu ñëpp, dañuy envoyé message yi di rafetlu liggéey bi, waane di am ci ñun yaakaar itam.
Nañ ne fii la yëfi ne.
Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm ci boole gi ñuy boole ci seen bopp ak seen i mbir saa su ne. Sénégalais bëgg lu baax, di déglu lu baax, tey topp lu baax.
Am na solo ngay toppatoo bu baax cawartewu sa champion. Manamori, boisson énergétique bu lay yokk cawarte ba noppi dolli la énergie, dolli ci sa yaram ay ferñeent yu baax. Ñu xalaatee ko cafka yi cosaanoo suñu réew. Manamori dalay jox cawarte, jox la mbégte, dolli la doole ak énergie bu dul jeex. Manamori, boisson champion yépp la. EDK moo leen ko indil. Manamori, saveur nature et coco. Disponible dans tout le réseau EDK.
Manamori, la boisson des champions.
Ak Kpay dangay moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 franc, le transfert à 0% et le retrait à 0 franc.
Mbokk yi, nawoon fa woon EDK moo leen yembal lépp lu ngeen itteewu si ay xéewal, rawat na nag Jolof Chicken bi nga xamante ni ku ko wax sa xel dem si EDK, ay ginaar yu frais bàyyeekoo fii si mim réew. Waaye tamit yamuñu foofu de, lépp luy fast food di ay xeetu baax baax doon ay xéewal yu mucc ayib si qualité ak rapidité. Fii si EDK accueil bi benn la, cadre ak environnement bu neex, macha Allah. Li ngeen xeme moon moo di EDK bii nekk si diggante héliport ak Yanka.
Mbokk yi, waa AEME ñoo ñu yónni, di Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie, ñoo ñuy jox ay xibaar yu wóor. Boo chargé téléphone ba pare, débranché bu baax li nga xam ne mooy chargeur bi. Waaye ki nga xam ne tamit dafay jël gazam togg ci ñam bu tàng na ko bërëb dugal ko ci congélateur wala ci frigo, ma ngay yàq énergie. Te gaz kenn du ko dend frigo. Xanaa xamoon loolu yàq énergie la. Yàqanal énergie mooy suqali suñu économie.
Une fois n'est pas coutume, dirait Mbacké Sylla, la une de Sud Quotidien de ce mardi 25 juillet 2023, chavirement d'une pirogue de migrants clandestins au large de Dakar. Ouakam compte les morts. Ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour. Loolu la ñu waxtaanee démb. N'est-ce pas, Oustaz Maodo Faye?
Ci lu wér.
Muy li nga xam ne moo xew di xew-xew duñ ne guleet, waane démb itam moom la ñu xëyee di tiis ci Sénégal. 18 vies brisées dans les flots de l'océan Atlantique. Après la brèche de Saint-Louis et sa vingtaine de morts, Barça ou Barsac tue encore. C'est l'occasion pour nous, encore une fois, donte waxtaanee nañ ci lu yaatu démb, ñuy jaale bu baax a baax famille yi nga xam ne perte nañ ci seen i doom, ndax doom yooyu du famille yi kese ñoo leen perte. Sénégal a leen perte, parce que na ma ko waxee woon keroog, vies humaines yooyu di des ci géej gi, ay doomu Sénégal lañu.
Kese.
Mënuñu leen banaliser noonu.
Foog ñu wax ci bu baax a baax a baax, ndax lu métti la, lu tiis la. Donc di tiis lu liy xew encore une fois, oustaz Maodo Faye, xam naa ñu yeesal njaal yi rek, n'est-ce pas?
Waaw, xam nga mbir mi moom boo gannaaw bakkan tëdd na rek, dafa am waxin buñ ci war a waxee. Mooy maanaam comme li njiit réew mi bind ci Twitter am daal ne mi ngi koy naqarlu moom tam président de la République, gis naa ko ci journaux yi. Ci li nga xam ne moo di tiis bi nga xam ne dafa noo dal. Muy nekk nag mbir moo xam ne mi mu naqaree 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 lijjanti la, parce que am na démb benn commissaire bu wax ne moment yi ngay toog pour contrôler géej gi ak moyens yi ngay indi, ci moment yooyu la xale yi di seet ñoom feneen fu ñu jaar pour teggi la yow. Maanaam dafa mel ne daal kenn ku ne yaa ngi seet ñii dañoo bëgg ñu bañ a dem, am ñuy jéem a teggi pour dem. Maanaam te li ñu doon wax démb am na ci ñoo xam ni fi ñu toll gisatuñ kuy contrôler, fokk ñu dem. Waaye jafe naa ne politique migratoire bi li koy régler, jàpp naa ne il faut ñu def ci assise nationale.
Assise nationale.
Waaw, jotaay boo xam ne bii du sax dañuy ñëw Ndakaaru dajeek njiitu réew mi de. Mais gouverneur yi nekk ci diwaan yi nga xam ñoo tënk biir Sénégal, woo préfet yi, sous préfet yi, police, gendarmerie, chef de quartier yi, bàjjenu gox yi, kenn ndax kenn ku ne loo ko xam-xam-xam mu gën laa xam gox ba nga dëkk. Woo xale yi, même bu doon waxtaan wi dee dem un mois. Gox région bu nekk ñu toog fa di ko def conclusion yu yëpp nag ñu dajale ko, andi ko teg ko ci loxo kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi.
N'est-ce pas? Am na solo bu baax a baax, oustaz Maodo Faye. Serigne Mbacké Sylla, yow saa boo waxee ci liile li ma doon wax sànq, wax ci loo xam yow am nga ci expérience, ndax jéemoon nga lu ni mel, am lu la delloo si.
Waaw.
Donc dund nga ko quelque part.
Dëgg la. Waaw, moo tax léeg-léeg bu ñu ciy wax sax ma waxee ci wax joo xam ne du jaar ci sama xel mi, waaye day jaar ci sama xol bi directement. Jooju wax nag mën naa dëng ndax borom du ci xalaat. Moo tax démb li sëñ Maodo wax nii waxoon na ko démb, ma wuute ceeg moom, mais mën naa cee d'accord ak moom 100% ci ne dafa bokk ci li ko fiy jëlee. Ndax taal bu tëë tàkk, olof day wax ne wet gu ne lañ koy taale. Am na loo xamante ne yàlla xam na ne wax ko ca kaw réglé wu ko, waaye faaw ñu fekk ñi ci suuf waxtaan ceeg ñoom.
Ci wax kay.
Ndax fi nit di toll, xale yi dugg ci gaal yi léeg-léeg am na ñoo xam ne fi ñu toll ak engagement bi ñu ciy am, dégluwuñ ma, dégluwuñ keneen koo xamante ne dafa toog di wax, wala ministre bu taxaw di leen làkki français wala yu demee noonu. Waaye nag fekk si leen fi ñu nekk waxtaan ak ñoom, loolu bokk na te waxtaan wi bañ leen a gëmloo rek maanaam da ngay xaru, wala boo demee da ngay dee, wala Sénégal am na liggéey wala nangam. Parce que jamono ji nga koy wax ne ko Sénégal am na liggéey, bu yaakaaram desoon ci réew mi du dugg ci volonté boobu dem. Yaa ngi fàttaliku man bi jamono yañ doon waaj a dem ci gaal gi ñun vers 2006 2007.
2006 2007 ci nga waajaloon yow Mbacké Sylla pour jël gaal gi.
2007, waaw. Waaw, wala ci la, waaw. Waaw, ci lañ waajaloon parce que ñi ma waroon a àndal te ñoom demuñu. Maa ngi fàttaliku suur bi nga xam ne dañ ne suba mooy élection présidentielle 2007. Ñoom ci lañ jógee Ndar doon ñibbisiwaat seeni kër. Kon xam nga ci at yooyu la nga xam ne jàpp naa repère bi bu baax. Biñ ñëwee sax garage Saint-Louis sax amuñu oto bu leen mën a yóbbu ndax dafa fekk maanaam gouverneur interdit oto yi transporté, ndaxte dañ ne suba la élection yi. Nga xam ne man mujj ma woon a dem, man moom mujj maa jógee Dakar. Waaye ñi ma bokkaloon néeg te dëkk ak ñoom, ñoom ñëpp fay nañ seen xaalis. Fii ci Colobane lañ ko doon fayee, man fàtte naa kañ ko doon fay, nu mu tudd ak fu mu dëkkati. Fii lañ kookoo nekkoon relais bi, kooku lañ ko jox mu dem yóbbu leen Saint-Louis. Ñu yóbbu leen dëkkal leen ci kër goo xam ne kër gu àggagut la, regroupé leen foofu. Am naa benn xarit boo xam sax ci lañ ko tudde woon indi la fii. Waaw, ndax dana leen maamam nee na kuy tukki boo jàngee aaya jooju da ngay ñibbisi ci jàmm.
Est-ce que
Moom nag demagu tàmbali koo jàng, moo tax farut dem. Indi la fii, maa ngi koy nuyu.
Indonésie.
Léegi ma nga Turquie di ko jàmbaare Seex Bas.
Ah, mu nga Turquie léegi.
Waaw, léegi mi ngi dem ak ñëw di liggéey, jàmbaare lool, macha allah, ñu ngi koy nuyu.
Ah, Indonésie. Macha Allah, macha Allah. Ah,
En fait ñi ma ci nekkaloon am na ci ñoo xam ne am na lu ñu jàppoon.
maanaam kon yaa ngi joxe exemple koo xam ne jot naa dem ba àgg bay liggéey.
Waaw. Waaw. Bay liggéey.
Mën naa doon benn mbir boo xam ne effectivement li ñu koy waxee, ñu ci bëri ci mbokk ak i xamee bu nu gisee loolu dañ forcément mën nañ ca dem ñun itam, ndax moom mu nga Turquie di liggéey di bay waaram te di ci tedd.
Waaw. Dëgg la. Waaw.
Mais lii ko dal moom, ce n'est pas le fait pour tout le monde.
Non, non.
Maanaam moom mën na ci génn, keneen du ci génn.
Non, moom sax personnellement nekku ci gaal yi la jaar muy dem Turquie de.
Ah, du ci gaal yi la jaar.
Moom mais nag am nañ beneen xarit ki ñu motivé woon ñun ba tax ñun ñëpp ñu bëgg a dugg ci gaal yi, kooku moom àggoon na.
Très bien.
Parce que amoon nañ benn xarit boo xam ne moom dafa dugg ci gaal gi lii xew-xew ñu bari faatu ci.
Ok.
Yàlla dogal mu ñibbisi. Bi mu ñibbisee ñu ne nañ ko xoolaat nan la ñuy waxtaanee moom mu toogaat nangam nangam, fekk ñu ne ci maanaam ci préparation Tabaski.
D'accord.
Mais lañ dajale woon jox ko ko moom daa demaat fay dugg ci gaal.
Héhé.
Ba mu àggee nag Këyitam yañ doon jëli, carte d'identité ak yooyu, fa mu ko bàyyi woon.
Waaw.
Loolaa def suñ bopp ci ne ñun tam dañ koy fekki, parce que toog fii nag di ragal géej gi wóorut, ndax kii àgg na te ñun jàppuñ ci dara. Léegi ñu woote réunion nag, waxtaan ci néeg bi, fanaanee wax ba bët set.
Ok.
Danañ dem, duñ dem, nu ñuy demee, kii day joxe, kii du nangam. Maa ngi fàttaliku ndeysaan ñaari xar laa amoon Jurbel, ndax aw ma woon lu matal li ñu kii.
Est-ce que.
Ma woo sama yaay ne ko bu subaa dama bëgg nga jaayal ma xar yi te yónnee ma ko. Mu ne ma loo koy doyee, ma laya laya lay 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 ba sonn, mu bañ. Maanaam ñàkkoon a matal, defe naa 450 000 lañ doon laaj et quelque, moo ma tee woon a dugg ca gaalee booba. Jamono yooyu am na ñu ci dugg ñu faatu.
Dama bëgg rek.
Waaw, acca.
Waaw, am na ñu ci dugg ñu faatu nga ne.
Am nañu ci dugg ñu faatu ñu ma xam man, ñoo xam ne xam naa leen. Am nañu ca dugg ñu àgg.
Ok.
Am nañu àgg ñoo xam ne bañ demee ba léegi ñëwaatuguñ Sénégal, maa ngi leen di nuyu ndax amuñu ay këyit. Am ñoo xamante ne bañ àggee am nañu këyit, ñi ngi dem ak a ñëw di sensibiliser nit ñi. Li ngay wax nii nag, man li ma ci xam lu tuuti la. Mais li Maodo di wax tey, bu ñu doon def dialogue, maanaam assise nationale, am na ñu ci mën a wax lu capital loo xam ne mën naa faj góom boobu.
Loolu daan ci ñëwaat, mais yow nga ne kon Dakar nga ngeen waroon jóge, ngeen daje fii Colobane, fa ngeen di jëlee oto.
Dakar la ñu waroon jógee Pour dem Saint-Louis.
Oto boobu da ngeen koy fay pour dem Ndar.
Waaw.
Ki leen di transporter ba ngeen àgg Ndar, après day def relais bi.
Waaw.
Maanaam ngeen wàcc, ngeen ànd ak ñeneen.
Léegi nag voilà.
ñu leen di yóbbu ci benn genre salle d'attente. Maanaam kër boo xam ne da ngeen di xaar.
D'accord, salle d'attente ba lañ nekkoon. Waa ji nag amoon na benn sëriñam bu ko waroon a xoolal ban bis moo rafet pour mu dugal gaal gi ci ndox mi. Ak defaru gaal gi pareegul woon, clients yi matagul woon, loolu moo bàyyi woon suñ gaa yi foofu. Waaye gaa yi moom commencé woon nañoo jaay CFA bi ñu yor fii ci guddi gi di ko jënde hamburger, naan ma léegi euro lañ wax ñun. Waaw, di kii ndeysaan, yo bëgg a tukki beneen affaire la, Nicolas. Gis nga li may wax nii, li may wax ni ku ci tollu tolloo ci.
Wallaahi, parce que loolu rek ngay gis, loolu rek ngay gis.
Am na ci réew mi ñoo xamante ne bëgg a tukki rek ci maanaam ci lañ nekk di ko xaar seenu ndaw ba am 50 ans te mujj ñoo tukki.
Waaw.
Maanaam yaakaar amuñu ko woon Sénégal, xeeboon liggéey yépp ndax bëgg a dem fële, ba mujj seen maanaam seen lépp ci la jeexee. Ki toll ci niveau boobu di ko yëg ay moral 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 nii, génneewu ko ci boppam. Ndax am na koo xam ne li muy dund moom moo ko xam. Maanaam taxaw di ko tëwëri réglé wu ci. Man gis naa waajur baay boo xam ne moo jël ñaari doomam dugal leen fii ci oto, ñi dem Kafountine, dugg fa gaal dem Espagne.
Est-ce que.
Baay bi dem ba jàpp ci doomam dugal leen ci gaal, ne leen dem leen Espagne, yamale doom yi dund ak doom yi dee. Àgg na ci sës ci miir bi foo xamante ne nii bu dee moral la am na ko, bu dee ngëm-ngëm la am na ko, mais fi mu toll ci ñàkk yaakaar foofu moom rek moo ko xam la mu fay dund.
Mais justement moo tax ma bëggoon la laaj, oustaz, laata maa ñëwaat ci yow, lan moo la motivé woon yow personnellement jamono jooju ba nga bëggoon jël gaal?
Nicolas, sonn lool, coono boo xamante ne fu ko nit takk rek weesu na ko. Jamono yooyu man maay sama taawu yaay. Sama yaay daf daan xëy marché ba mu naaj, ñi door a am lu ñu togg añ ci kër gi. Ma ñëw Dakar di liggéey si, néeg bi ma bokk kenn laa ko bokkal, ñun ñaar di cotiser di fay. Weer mas naa dee woo xamante ne ñàkk naa lu ma fayee location ba benn téléphone bu ndaw bu ñu ma joxoon, nga xam ne bu ma waree liggéey ku ma soxla ci nga may woo, téléphone bi laa jël car rapide dem Colobane jaay ko 7500, ñëw ngir cotiser ngir mën a fay location wu néeg bi. Jamono yooyu yaa ngi am ay xarit yoo xam ne buñ tukkee ba ñëw ñoo lay may téléphone, ñoo lay may mbubb, ñoo lay jox ay sërica, ñoo lay jàppale ci yu bari. C'est-à-dire fi ngay toll ci yëg-yëg ak maanaam ak métit da ci am loo xamante ne doo ko sax mën a imaginer ba di ko tudd.
Expliquer.
Ba noppi na nga gëm ne boo demee dana baax. Xam nga bu doon da ngaa toog te gëm ne boo toogee fii dana baax mu baax, mais jamono jooju loolu di am, da ngay jàpp ne solution benn nga am mooy génn réew mi. Moo tax ñu koy tudde Barça wala Barsaq, mooy naa dem Barcelone ndax tekki, wala ma dem Barsaq noppalu mu jeex, parce que dundoo deewoo moom dee noppaloo ko gën.
Est-ce que. Wallaay, tolluwaay la, c'est ça.
Loolu tolluwaay la bu nit doon toll boo xam ne tolluwaay bu yéeme la, waaw.
Des fois tolluwaay yooyu, jërëjëf Serigne Mbacké Sylla, c'est important aussi ci yenn situation yi ñu expliquer un peu, parce que tolluwaay yooyu nit du ko mën a comprendre. Am na nit fu muy toll foo xam ne tu as beau parler mais du mën a dugg ci maanaam, du mën a understand yow li ngay wax, parce que yow xamoo moom la muy dund ak la muy yëg ci yooyee jamono, oustaz.
Waaw. Xam nga lu ko waral? Loolu bari na ci secteur yu baree bari ci société bi. Gis nga ki am doom liir bu tooy xëpp dem sànni ko, wala mu yërëm liir bi laxas ko dem dugal ko ci mbalit meeg yooyu, dem ba mu yàgg ñu yóbbu ko police wala yu demee noonu, mu daal ne dama ko teyul woon nangam nangam, dafa am lu ma metti woon. Moom ba muy sànni doom ji nekkatul nit, parce que situation sociale bi mu nekk ak pression bi nga xam ne moo nekk ci bopp bi dootu ko mën a mayeti mu mën ko dund.
Dëgg la.
Day fab liir bi rek nda ko yalax daal di dem yoonam. Fekk kooku nag boo ko àttee yaa ngi koy tooñ, ndax situation bi mu nekk, comme ni ko Mbacke doon waxee léegi, day diis quoi. Te as gor nag as gor dong la mën a doon. Xale yi seen problème wuti wulu ñu seen bopp, ñu ci baree bari seen i waajur a tax ñu dem, wala seen nawle Xas leen, maanaam xas gi waxuma xasu, maanaam xasu gi dogu dogu laa bëgg a wax ci wolof quoi. Nga gis koo xam ne kii comme Mbàkke li mu wax léegi ne day dem ba ñëw mën laa jàppale. Sa yaay nga toog nii di ko xool te mënoo ko muñ, da ngay jékki-jékki wuti. Loolu nag ci jom la bokk nag. Loolu gis nga loolu du xaru de, ci jom la bokk. Parce que da nga naan damay wuti, damay wuti, damay wuti, waaye nag subhaanahu wa taala moo yore wërsëg yi, di ko séddalee na mu ko neexee, di ko def ay étape bi xadrin ci ca loolee nag ñun ca lañ war a taxaw. Xam ne yàlla lu jot mu def ko. Waaye nag da nga cee bokk nag boole nag di sabablu. Sabablu gi nag ñaare.
Yàgg naa leen dégg ngeen naan yàlla yàlla bay sa tool.
Bay sa tool.
Waaw, bay sa tool gi mooy lii ñuy def rek.
Waay.
Da ngay jékki-jékki ne force damay dem, damay dem. Boo nee Nicolas sa rakk ji bu mu dem nangam, moom gisatul Nicolas. Parce que li mu gis mooy kii daal addinaam dara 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 baaxatu ci.
Ndeysaan.
Loolu nag fexe nuñ ko saafara.
Ñu ko saafara mooy am solo.
Fexe it bay def assise nationale yooyu le, région par région ñu dajale ña fa nekk.
Waaw.
Surtout côté yi nga xam ne dafa am code bi dafaa jaar.
Am na solo. N'est-ce pas? Am na solo.
Loolu am solo la.
Am na ku ma wax ne ma man fekkee naa foo xam ne mag ak rakk dañoo ànd ci gaal gi.
Wallahi.
Mag bi des ci géej gi, rakk ji àgg
Billahi. Oh.
C'est ça loolu.
Espagne.
Waaw, wala loolu.
Maanaam ñoom ñaar ñoo àndandoo woon ci géej gi.
Ah oui, ah oui.
Waaw.
Mag bi des na ci biir géej gi ba ñu dëj ko, mais rakk ji mu àndaloon ci biir gaal gi àgg na moom
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, mais
ca Espagne.
Xam nga
xam nga kooku tamit ndeysaan.
Mais kooku tamit même bu ne àggee, est-ce que dana nekkati?
Waaw, day metti. Non, day metti.
non, bari na bari na ñoo xam ne bu ñu
Ça c'est
Non.
àggee, Nicolas, fi mu ne dañ leen di faj de. Maanaam dañuy mujj yàgg, dañuy seenum xel day yëngatu complètement.
Ouais.
Bilaay bilaay.
Faaw ñu soxlawaat ñu téye leen bu baax a baax a baax ci wàllu xel.
Waaw.
Waxuma la dara rek, waaye géeju guddi rek ak liñ ciy gis.
Ah ah, ay mbir,
C'est ça.
Waaw.
waaw.
Yu ne nga ciy gis koo xamante ne mosoo dugg ci ab piscine.
C'est ça.
Sëñ bi bëgg a dugg ci géej goo xamante ne ak gaalu
Non, baaxul.
Ak géej ni mu yaatoo te amul bànqaas nu koy waxee.
guddeeg lëndamaay baag yi ci aju. Loolu beneen affaire la. Beneen affaire la, waaw.
Am na jeunes yu bëri, en tout cas yu ma jot a waxtaanal. Le mot qui revient le plus souvent ci ñu bëri ñoo xam ne jot naa waxtaan ak ñoom ci diggante waxtu yi weesu mooy le mot injustice. Ñu ci bëri dañ lay faral di wax bu weesoo sax injustice bi ñuy dund en famille ci seeni kër, injustice bu ñuy dund ci seen réew. Ndax réew nga nekk ca, nekk ak koo xam ne kii dalay leer ne day teg dil wala day dóor marto wala li muy wax du dëgg et cetera, mu occupé yenn poste yi, wala nga koy gis ñu koy teg ci yenn niveau yi, muy wax du n'importe quoi, yow mu leer na la ne yow lii muy teg nii du right, du dëgg. Mais tu vis ça et tu le mais yow pendant ce temps là moom moo lay rombaat di la joggati, moom ngay gis mooy am ci yu baax yi, moom la ñuy wëy, moom la ñuy tagg.
Wallahi.
Yow mi nga xam ne sax un tant soit peu gëmoon nga, gëm nga sa bopp, ñafe nga et cetera, mais à chaque fois ngay gis injustice, ki ñu sàcc, ki sàcc ay milliards dara du ko ci fekk, ki sàcc ginaar la dara di fekk, ñi néew gi doole ñu koy gën di néewal doole, ki nga xam ne deful lu tax mu am ni mu am, muy gunaar naas di mel ni ku lay toiser sax quelque part alors qu'il ne l'a pas mérité. Yow ngay dund loolu yëpp, mu wóor na la ne lii du dëgg du yoon, ba pare nga war ko dund, ba pare ñu ne la muñal. En fait injustice boobu ñuy dund ci réew mi aussi suñuy autorité.
Wallahi.
Quand je dis autorité, je ne pense pas qu'à l'État. Moo xam autorité judiciaire, parce que am na yenn décision justice yoo xam ne autorité yi koy jël war na noo xam ne ak aussi daf ci ànd oustaz. Yow mi jàppaate, yow mi jugé, yow mi, yéen ñëpp quelque part da ngeen ni coupable bu fekkee ne injustice dafa am foofu.
Absolument. Wax nga lu am solo.
Dëgg la. Waaw oui, waaw oui.
Waaw, Nicolas, wax nga lu am solo. Xam nga façade bi yàlla di wax ci alxuraan mooy lii ngay wax. Corruption dëgg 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 mën nañu ko firee façade. Waaw, ndax xam nga loo xam ne daanaka yàq jaay doole, tëj nit ki waroon am place bi joxoo ko ko nga jox ko kële. Baccalauréat bi dong maa ngi dégg naan jàpp nañ ci ab professeur xaw ma ab directeur école boo xam ne bi daf doon def corruption boobu, façade boobu may wax léegi nii.
Laa ilaha illallah.
Pourtant ñu jox la nangam nga fexe ba ki am baccalauréat wala nga rocci épreuve yi jox ko kenn, am koo xam ne ki milliards yi mu toog di ko lekk.
Arriswa.
Surtout man la ma ci gën a metti, comme li nga doon wax ni bu ñu defee tawil bi ci jamonoy Covid bi, am na ñoo xam ne dañ doon sàcc xaalis bi rek ndeysaan. Ca jamono bi ñuy sàcc xaalis bi am na ñoo xam ne ñu ngi leen di rob ci bàmmeel yi.
Ndeysaan. Dëgg la.
Am na koo xam ne ki amul pompe bu mën a noyyee. Soo demee ci hôpitaux yi affaire yi matul. Ay milliards ñu naan ay DAGE yi ñoo dem di signé di ko, am na ñoo xam ne seen yoon nekku ci. Loolu nag bu yàggee la yàlla ndax saxaral façade mu ne yàq googu nag dafa dem a dem a dem ba nga xam ne dem na ba indi góom bu wun ni te mu ne yàlla nee na kenn defu ko, nit doo nga ko def.
Dëgg la.
Ñun ñi dong ñoo ko def. Léegi nag ñun suñu bopp nag pour ñu corriger loolu, il faut que mentalité yi ñu essayer xool nu leen travailler. Te gis nga mentalité yooyu ñun rëcc nañ ba pare de, il faut ñu démarrer ko par l'école primaire. Comme yow mi ni nga def ci xale yu ndaw yooyu, ñi nga xam ne amatuñu doole, seen waajur kii nañ, ñu essayer conscientiser leen ba nga xam ne ñoom dañu am benn espoir.
Tout à fait.
Civisme ñu dugalaat ko ci école yi, contrôler ko, état bi suivre loolu, def ci ay milliards. Gis nga milliards yi ñuy def ci gars yi nii daan kii nangam nangam, def ko ci njàngu xale yi ak ci boppu xale yi pour que ëllëg Am beneen Sénégal bu bees amaat. Coréens yi noonu la ñuy def. Dañu wut ay xale yoo xam ne duñ leen jàngal lu dul seen réew.
Investissement la.
Investissement ci xale yi, patrie rek lañ leen di jàngal, seen bopp, seen bopp.
Investissement.
Ñu dem ba nekk ay vrai patriotes. Waaye malheureusement fii dans def ko ci waaw liggéey, waaw, emploi yëpp, waaw, jom, waaw, jàppandal leen ko lépp, fab yëpp xëpp leen ko.
Ak it def ko ci wàllu liggéey li ñuy wax emploi, maanaam xale yi jàppandilal leen liñ bëgg a def ñi man koo def. Waaw, loolu waaw.
Ah mais ñi ñu yor ay mbiru emploi ki ministère de la jeunesse ak yooyu tamit, bu ñuy wax tamit di mel ni ay diplômés yu jógee ci kaw asamaan yu ñu sànni.
Non, souvent sax léeg-léeg sax nga gis ci
Maanaam en fait dafay am déconnexion maanaam diggante ñoom seeni discours ak lii jeunes yi di dund,
oui.
Réalité bi.
réalité des faits. Te li lay wan déconnexion boobu mooy doo gis mukk, yow mos ngaa gis ministre de la jeunesse. Moo tax xuloo woon naa ci boobee jamono, jàppante ci boobu studio RFM la woon ak monsieur le ministre Aliou Sow, mu ngi maa dégg tey, mooy ministre de la justice,
Waaw.
De la culture.
Waaw, de culture.
de la culture. Il était ministre de la jeunesse à l'époque. Maak
Oui, dëgg la.
Xam na, xam na.
moom ma invité ko, invité Pakoti, dem si yàlla, ñu jàppante jàppante bu tàng maak ministre Aliou Sow, ministre de la jeunesse à l'époque.
Ndeysaan.
Ma ne ko: monsieur le ministre, génnal ci mbedd bi nga xool ndax jeunes yi xam nañ la. Mu ne ma: non, non, non. Ma ne ko: xoolal yow sa jeune parti nga xam PDS, mais génnal fii xool booy yi teg seen caayin di ba ak seen i baraat di
Waaw.
Absolument.
ataaya, nga ne leen kii booy ministre de la jeunesse, dañ la naan kuy kii. Il faut il n'y a pas de proximité, il n'y a rien.
Proximité bi quoi, proximité bi moo amul.
Waaw.
Dañuy tegal ay mbiru seen kii yi ñu leen jàngal ABCD ci seen i parti ak yooyu noonu, et c'est pas ça la jeunesse sénégalaise. Donc il faut que merci Socé.
Effectivement, xam nga, xam boo buñ ko bëggee politique rek beneen affaire la. Maanaam tey dafa am poste yoo xam ne mën nga faa teg politicien de, mais bañoon faa teg politicien te teg fa koo xamante ne résultat nga koy laaj. Loolu mooy li doon gën ci réew mi. Ndax bu dee réew mi dafa am, boo demee université am étudiant yoo xam ne dañ ñaan étudiant wu parti sàngam lañ. Boo ñëwee ci SONES bi am SONES su parti sàngam. Ministre bi itam di ministre u parti sàngam. Da du nekkati ministre réew mi te ministre de la république lañ wax. Moo tax néew na nga daan taal télé bi lu dul ne xew-xew yi am. Gis ministre bi toog di waxtaan ak ndaw ñi ci dëgg-dëgg lan mooy seen rôle ñoom ci société bi. Lan mooy li ñu am ci réew mi. Ba ci sax financement yi ñuy wax ni nga xam ne président def na ko, mooy ay initiative yu am solo. Boo doon def micro trottoir di laaj xale yi tey DER, ku fa bëggoon a déposé wala nga bëgg a def nangam wala lan mooy DER, ñi ëpp ci ndaw ñi duñ ko xam.
Wallaay.
Maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci maanaam ci niveau bu suufee bi, bu suufee ba soxla ko, DER nga leen di
Si besoin bi, waaw, ci besoin bi, waaw.
Ñi nekk ci wax nga ko li nekk ci besoin.
làkk. Voilà, ñi ne ci besoin bi xamuñu ko.
Ouais.
Nga laaj leen ANPEJ tey, xamuñu ANPEJ lan mooy rolam. Nga laaj leen tey 3FPT, xamuñu lan mooy rolam. Yu baree baree bari, communication boobu gën a jege nit ñi, loolu day nekk lu ama am solo.
Et bu leen ragal, bu leen tiit, jege leen booy.
Waaw,
Ah, lan ngeen di xaar naan woy booy nañ ñëw ANPEJ, ñu fa ñëwee am information yi, bu ñëwul ngeen dem jege leen.
vraiment, vraiment,
Waaw,
Voilà, il faut am
vraiment.
ay audience foraine,
fit, voilà.
Waaw, parce que
audience foraine la ñu war a def.
Voilà.
yow dañ laa fal ndax loolu.
Mais oui, tu as été nommé pour ça.
Dañ laa fal ndax loolu.
Donc nañ ci taxaw daal. En tout cas am na solo. Sëñ Sam Bousso, ñu ngi lay ziar sëñ bi bu wér. Jërëjëf ci message u encouragement yi. Ñu ngi laa sant di la gërëm, tonton El Hadj Tandian Diouf, encore une fois merci ci contribution yu am solo yi.
Ñu ngi koy nuyu baax bu sax.
Sunu ay sponsor groupe EDK, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Jolof Chicken, jërëjëfati. Boisson bi xew ci jamono di boisson énergisante maanaam Mori, ñu ngi koy sant di ko gërëm. AM mi ñuy lëkkaleeg économie énergie, jaajëfati. Sud Quotidien bokk na ci usagers yi nekk dans le désarroi ak 72 heures de grève des bus Tata. Xam naa daañu ci dellu si ëllëg incha allah.
Waaw.
Waane itam le gouvernement libère Sonko itam par rapport ak li xew fii ñu nekk di cité Kër Góor gi diggante démb ak tey. Loolu itam ñàkkul daañ ci ñëwaat ëllëg ak APR ak parti opposition yi ak seeni candidats yi war a ñëw. Loolu beneen débat la. Jeudi daan fi dalal oustaz Alioune Sall, danañ nekk ñun ñett ñëpp ak oustaz Alioune Sall, ñu def spécial tam xarit, mais ça c'est une autre histoire. Damay naa leen gën a expliquer na muy demee, ndax na mu demee tax mu dem mu demee na mu demee. Fii mooy Ndekki li, émission nandite yi. Merci à l'équipe technique, merci à l'équipe digitale, merci oustaz Maodo Faye, sañse bi rafet
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf,
Jërëjëf, maa lay ziar bu
na, macha allah.
jërëjëf.
baax, jërëjëf.
Kontaan nañ, kontaan nañ, merci, jërëjëf.
Jërëjëfati Serigne Mbacké Sylla SMS. Jaa ngeen jëf à vous tous. Merci de nous rester fidèles à Ndekki li, émission nandite yi. Je vous souhaite de passer une bonne journée, bon appétit. Surtout n'oubliez jamais, visez la lune et buvez beaucoup d'eau parce qu'il fait chaud. À demain.
Yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundle gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li émission nandite yi.